Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teelu bi ngeen di teelu seen bi. Mbir ma nag léegi c'est fini, jeex na. Élection présidentielle yi 2024 dinañ ko amal le 15 décembre 2024. Assemblée nationale voté nañ ko, jeex na tàkk, c'est fini. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool nag. Avant lool nag, ay information jotoon naa fës, ay xibaar yu doon wax ka ne nag yile élection 6 mois dong lañ koy dàq, waaye nag kon mujjee naa mat presque un an mën nañ. Mu nekk nag mbir moo xam ne doy na waar lool, yéeme na lool. Kii di président Macky Sall amal lu ne mel. Yile élection ñu jàppoon ko la 25 février, waaye nag mujjee nañ kaa toxal, kon annulé nañu ko, yóbbu ko ba la 15 décembre 2025. Ñu daal leen dégtal nag vidéo yi comme ni ñu koy faral di defee, ay révélation yoo xam ne am na solo lool si mbir mi nga xam ne nag daal dina xew.
Sama gars yi, leen rek laa leen di wax: Sénégal, jublu leen ci li ngeen war a def pour sauver seen bopp te bàyyi kilifa yi nar leen a tardeel. Kilifa yi dégg nañ wolof, yëg nañ mbir mi, àddu wuñ ci. Chaque fois ñu nañu kilifa gi nee na àndu ci wala nee na laa. Gis nga, wax su ko borom mënee wax, war koo wax, di ko wax loo keneen, am na luñ ci jublu. Ay porte parole tubaab yi ñu ko indil, ñi fi nekkoon dañ daan wax ak ñun yilif. Kilifa day wax ak ñi mir directement, ñu xam ne moo ko wax. Am na koo xam ne sëñ bi nee na àndu ci, doyu ko. Sëñ bi li muy waxal boppam, li ko ñore direct la koy wax. Nañ bàyyi ñii ne ci télé yi débat di wër-wërloo nit ñi. Ñoom tous ñu sont de parti Macky Sall, bu leen leen déglu. Sëriñ bu fi bëgg a wax, xam nga li nga war a wax, xam nga kañ nga koy wax, xam nga ni nga koy waxee, taalibe yaa ngi lay déglu. Ku ci waxul daa bëgg te wax, c'est ça la réalité. Buñ tardel suñu bopp. Macky Sall bu yónnee ci sëriñ bi, dem na ci sëriñ bi, c'est son affaire. Ñun déglootuñu loolu, c'est ça la réalité. Bu leen déglu kenn, jóg leen ngeen sauver seen bopp. Sëriñ si li leen ñor ñu ngi ci de. Ku ci wax ci téere bu muy sàmm wala tarixa bu muy sàmm, balaa ngoon mu génn kàddoom, yebal nit ñi sa kaw ñu lijjanti say mbir. Suuf dong buñ ko yoree, ku ko laal ñu attaqué la, waxuma la ak leneen. Li leen dal seen kilifa yi da leen a ñorut. Macky Sall li ko ñor mu ngi ci, te kilifa yi Sénégal yi Macky Sall la ci tane, ndax moom au moins am na Sénégal yu mu teg ci jàmm. Am na ñoo xam ne ku leen laal mu jóg, te kuy kilifa Sénégal Macky Sall la ëpp ñu mu yilif. Ñi ci des ñëpp ku ne ab parti nga ci yor, waaye ku ne yaa nga déglu toog. Macky Sall mi yilif Sénégal yëpp, wala mi ëpp lu mu yilif ci Sénégal, moom mooy manipuler Sénégalais yi, ñeneen kilifa yi ndaw toog di ko déglu. Noonu lañ leen mën a wooyee. Njëkk a doon kilifa sax fi dàgg doon kilifa, yàgg doon kilifa ak ili def sa rôle kilifa du benn. Buñ ñu sonal ki wax ñii ñuy wooyee ay kilifay diine, kilifay tarixa, kilifay nangam, li xew ci réew mi ñoo la ko gën a xam, da leen a ñorut. Li leen ñor boo ko laalee ci suba balaa mi ñu lijjanti ko. Ku ñëw ci plateau yi nag naan sëñ bi wax na nangam, sëñ bi wax na nangam, sëriñ bi li muy wax da koy wax nit ñi dégg ko, c'est ça la réalité. Gis nga affaire porte parole ay deal la, mooy koo xam ne li muy wax da koo bëgg a wax, bu ca dara rëqee mu génn ci responsabilité. Amul kenn benn kilifa yonent Yàlla moom mu kenn musu koo waxal dara, lu mu daan wax moo koy wax, te moo gën ko Yàlla bind. Buñ dañ bàyyi wër-wër loo nit ñi, sëñ bi dem na fa, sëñ bi nee na nangam, sëñ bi nee na nangam. Sëriñ si li leen ñoroon keroog bi mu leen ñoree, mbooloo lañ yónni, te dañ ne woon li ñuy laaj bu ñu leen ko may daañ ko wax nit ñi, bu ñu leen ko mayee daañ ko wax nit ñi. Kon leneen lu ñu wax te waxuñ ko nit ñi, buñ ñu tardeel. Amul benn kilifa diine gu nekk Sénégal te yëgoo li xew. Yéen Sénégal yi, kilifa diine da ngeen leen a ñorut, li leen ñor ña ngi ci, c'est ça la réalité. Jóg leen ngeen sauver seen bopp. Kilifa diine yi muy Sénégal muy feneen, kilifa diine bu fekkente kilifa diine la, waa diine ñu leen toroxal, kilifa aada, waa aada ñu leen toroxal, kilifa taalibe, taalibe ñu leen toroxal, mu ne ca ci Yàlla mooy taalibe yaa ko ñuru, ndax moom kat ku ko toroxal taalibe yi jóg, c'est ça la réalité. Waaw, sëñ bi dem na faak du ñu waxal communication xam ne ay jox diw joxala diw la, loolu ku ne mën nga ko toog ci télé bi wax lu la neex, mën naa am sa Macky Sall leen yónni. Buñ ñu emmerdé, sëriñ si seen yoon niwut ci Sénégal, liñ ne ña ngi ci seen bopp, c'est ça la réalité. Ku ko nëbb, ku wax dëgg loolu nga leen di wax. Sëriñ si Sénégal yi ñoruñ leen, taalibe yi ñoruñ leen, li xew ci gouvernement bi ñoru leen. La leen si ñor daañ ko lijjanti, daañ fexe ba at mu jot ku ne la ngay woote lu ñëw ci taalibe nga xeeb ko. Daañ fexe ba taalib buñ am bu subaa ñu nangu sa taalibe morom dolli ci seen kër, loolu ma ngi leen ñor. Ku ne ci ñoom di wujjëg sa morom, loolu leen ñor. Mais Sénégal yi gouvernement bi toroxal ñoru leen. Macky Sall nag kuy kilifa ci Sénégal moo la ëpp ñun yilif ci baatu kilifa, te moom moo tane ci kilifa yi Sénégal yi, moo ci gën a bon te moo ci tane. Parce que moom Macky Sall ñi ànd ak moom ñu ngi ci seen jàmm, dañuy saaga nit ñi, jaay drogue, falsifier billet, jaay ay passeport, def góor jigéen, seen lépp a ngi baax, kenn ñemewu leen a laal. Kilifa yeneen yi ñuy wax yépp seen taalibe ñu ngi leen toroxal, ñu ne ci cel dara ñuru leen ci. Bu leen tardeel seen bopp. Ay porte parole, sëñ bi nee na nangam, toog ci télé bi débat, bu leen ci bàyyi xel, dox leen ngeen sauver seen bopp, dem leen Macky Sall jóg fii. Bu ko jëree na assemblée nationale tas na Sénégal jeex benn réew yi jag yépp doomi réew ma ñoo ko dindi. Waxambaane yi xoolal yéen a torox, doomi sëriñ si jagle nañ, paa yi jagle nañ, maire yi jagle, yéen ñii yéen a narta am dara. Ku ne ci yéen war naa sëy mbaa mu am jabar, am ab liggéey wala mu am yaakaar ci dundam gi, dara la ci amagut. Gouvernement baa ngi leen di fonto ci turu France, ñi ngi manipuler dëkk bi.
Buñ ne nañ wate, mu xam ne arrangé wul France, France ne ko déet, ñu bëgg a la ba carte pour bind ñi leen war a bind, ñi nga xam ne ñoo leen war a lijjanti yéen ëllëg. Jóg leen ngeen xeex benn yoon, Sénégal tege ci loxo yu baax. Bu ngeen amee xaalis ngeen yóbbul ko sëriñ, loolu la ñuy xaar ci yéen. Xaaruñ ci yéen dara lu dul ngeen andi leen lu ñu lekk. C'est ça la réalité, seen yoon newut ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gis nga combat bi, combat 2024 bii ñu dugg nii, Yàlla xam ne patriote yi gagné nañ ko bu yàgg. Gis nga le fait que Macky Sall yabal na ministre de l'intérieur ak consort am ñuy daw dem Touba, jóge fa daw dem fële, ni ñu koy waxee sax, Tivaouane, même pas 3 heures de temps wala 4 heures de temps, nga xam ne fi ñu toll nii sës nañ ci biir bi, jeexal nañ, finition bi rek moo fi des. Dégg ngeen li leen fa wax. Ñaareel ba, communiqué yi génn ci journée bi dafa bëri, ak ndaje yi dafa bëri, ak ñi nga xamante ne bi ñoo ñàkk rafetlu li Macky Sall def te doon ay communauté yu mag ci biir réew mi. Li ñu def tey toute la journée ba ci guddi gii nii dafa yàq lu bëree bëree bëri ci programme Macky Sall, parce que dalay leer ne tey majorité bi moom lu mu ci amoon na kas néewul, wala lu mu ci jàppoon ne am na ko ci lépp rëcc na ko. Léegi nag askan wi finition bi rek moo des, mooy que 3 fan, 4 fan, 5 fan lii nekk suñ kanam, bis bu ñëw na gën a tàng ba passé. Boo moytu buy daw pale ay dàll ndox fay bàyyi. Te bu ñu dëggalee suñ bopp tuuti, maintien tuuti rek, lu raw la woon 2021, 2 fan du ko am ci réew mi, waxit lay def bàyyi ñu suñu pale, ñu organiser suñu élection, ku gañe baax na, ñu jox Diomaye réew mi mu liggéey ko. Patriote yi dawoon ñëpp ñu bisiwaat, ñu nekk ci prison yi ñëpp ñu libéré leen, ñu liggéey réew mi, réew mi am jàmm, taxawal fi justice, réew mi am jàmm, nekk ñëpp nekk ci dal, ku bëgg a liggéey liggéey, ku bëgg am xaalis am xaalis. Voilà. Suba daal nañu wane ne daal bunt bi tijji nañ ko, buntu bi liberté, te dootuñ ko tëj mukk. Loolu mooy liggéey bi.
Ablaye Wade mooy défaillant bu gën a mag, bu gën a mag Sénégal. Waaw, lii yëpp moo ne ci ginnaaw, lii yëpp moo ne ci ginnaaw Ablaye Wade. Tey lu ñu dund ak Macky Sall rek, Macky Sall bàkkaar bu mu ci am moom tamit dina ci jël moitié. Li yëpp moom la, lii yëpp moom la. Moom lañ fi xeexal 30 ans, suñu yaay yeeg suñu papa xeexal ko, ñun ñu ñëw suñu génération votel ko, mu ñëw wor ni. Ablaye Wade moo fi indi problème mu ger gi Sénégal di dund gu fës gi, ay milliards yii moo ko fi indi. Ablaye Wade la ñu voteel, sonn ci moom, xeexal ko ba mu nekk président, mu nekk un juriste. Moo fi jéem a doon briguer troisième mandat. Moom mii moo may fit Macky Sall de, moo ko may fit de. Ba muy nommé Macky Sall, di ko nommé ministre, di ko nommé ba premier ministre, ba président assemblée nationale, xamoon na ni Macky Sall du nitu dara. Mais xam nga lu mu bëggoon? Koo xam daf koy def comme lan, comme marionnette, fu mu ko jaarloo mu jaarloo fa. Système boobu nag mu doxal ci Sénégal moo ubbi bunt yi yëpp tey, ndax ñu nekkoon ci moom ñëpp ñoo ànd ak Macky Sall te ñoo def ñaawteef yi. Kon Ablaye Wade amuñu luñ koy gërëmee de. Ablaye Wade yàq Sénégal gi, yàq bi ñuy wax nii, moom moo ko njëkkee. Abdou Diouf ba fi nekkee, quoi qu'on dise, Abdou Diouf nu ko ci mën a waxatee, respecté woon na suñu institution yi. Abdou Diouf ba fi nekk, luñ ko mënti waxal, même bu liggéeyal itam yàqu mën nañu yàqu fi. Mais Ablaye Wade moom dafa yàqu lu bari Sénégal, baal ko fi Macky Sall mu ñëw tasaare. Kon dafa mel def Ablaye Wade dafa dem a dem ba moxoñal suñu kër yi, Macky Sall ñoo dóor ci benn dóor mu daanu. So ñoom ñaar mburu ci bind 6 ak 9 lañ. Benn frère, yow tu as bien dit, mburu foofu ko fariñ 6 ak 9 lañu. Ndax moom bu fekkoon te li mu amee, moom moo war a jël téléphone am moom wala def déclaration ne bu fekkee sama doom kese moo tax élection yi nar a nekk en retard, moom na retiré du ko ci mën a waxati enquête bi. Wala bu fekkee ni sama doom rek moo nar a tax Sénégal tàkk, kon bokkatul. Waaye mi ngi ne patt fi mu toog, ñu ñuy complot. Kon Ablaye Wade, bu ko fi kenn gërëm, bu ko fi kenn dugal ngir Yàlla ak yeneen bi, parce que lu ñu dal moo ñu ko teg nag de. Waaw,